Waaw, loolu moom.
Parfois nit envoyé si que kenn te yëgul ni ko envoyé na ko, te poosam moo koy envoyé wala fi mu toog du loxo baa ko envoyé.
Waaw, léegi booy denc nga denc lu baax, loolu kay moo gën xanaa. Booy denc, dencal lu baax, nga xamante ne lu baax moom ci kum dal ku ne, boo bu dee njuumte sax kenn du la si xas wala kenn du la si xoolee yenn bët yi. Lu baax daal moo mat a denc. Jërëjëf Daouda, jaajëfal leen bu baax a baax. Ngeen woy ba tey di partager, waaye également di aimer li nga xam te moo di jotaay bi le. Jërë ngeen jëf ñeen ñëpp. Ñu wax ci leneen, Daouda Djigal, muy lu ñeel kaaw ki nga xam te moo di Farba. Gis nañ démb par rapport ak information bi nga xam te ne indi woon nañ ko fii lu jëm ci wàllu wérgu yaramam, ba amoon sax ñoo xamante ne daal di nañ leen ci tànn ngir ñu daal di def ay expertise jëmee ci la nga xam te moo di ci tolluwaayu wérgu yaram bi, ba xam wan war na fa mën a daal di desam déet foofee nga xam te moo di ca kaso ba mu nekk ba léegi, wala loolee tax na ba kilee di Alioune Tine la muy sàkku jamono ji ci ñi nga xam te ne moom moo di ca njiit yi, maanaam ñi yore nguur gi, mooy bu fekkee ne xool nañu ba xool ne daal kilee di Farba mënatul nekk foofee ca biir kaso ba, nañ ko libéré balaa dara di leen ci daal di bett. Ndax moom moo ngi sax indi benn anecdote boo xam te ne ancien premier ministre bu réew Mali boobule, moom nee na ci jamono jooju daan na alerter ci autorité malienne yooyu ngir ñu daal di ko génne réew ma mu dem faju ji, waaye nanguñu woon ba ca na mu ñàkkee bakkanam. Nee na nag loolee lay bañal li nga xam te moom moo di réewum Sénégal, ba tax na la muy sàkku mooy bu aajo sax ñu mettre ko sous contrôle judiciaire, ñu mettre ko sous contrôle judiciaire moom mi lay di Farba, waaye nañ ko génne ci kaso ba bu fekkee ne yaramam mayatu ko mu des foofee nga xam te moo di ca Rëbës.
Jërëjëf. Dam li nga may laaj, danga may wax pareeguma moom fu ma dugg rek waa ji bind ay Cécile bi Sagne mu ne: quand Ousmane Sonko était malade, entre la vie et la mort, il a été laissé à son sort, pas d'exception, pas de compassion. Moom li nga may wax nii pareeguma. C'est-à-dire ji nga paa yi, ñoom teel nañoo wax ñoom fi ñu far ba pare. Waaw, léegi damay laaj mooy bii Ousmane Sonko nekk ci dund ak dee, est-ce que tey dañ ne woon nañ ko bàyyi mu dem këram? Sàllaaw nag Farba nekkul ci dund ak dee, loolu lay wax ji. Di nga paa yi li ñu bëgg a dugal ci xelu Sénégalais yi, dañoo nekk di liggéeyal Farba, ñoom ak i médias yi. L'objectif leen la, Farba dafa feebar. Beneen bi mooy gis nañ ab médecin nee na état de santé mooy loolu. Beneen objectif bi moo di lan? Farba mënatul rendre visite pour jouer ci xelu Sénégalais yi. Maintenant benn pas mooy ñëw jóge fee comme kilifa la, soi-disant kilifa la, mu ne non, jàppal ne kii di Farba bakken na mu ngi ci dund ak dee. Léegi Sénégalais yi xam nga dañoo am yërmande, dañ naan non, bu nekkee ne bakken na mu ngi ci dund ak dee, est-ce que duñ ko génne? C'est-à-dire ci début ba ca fin ba benn objectif la ñu am, na Farba génn. Te fu Farba génn foog warul wér, foog ñu ne la Farba mu ngi ci dund ak dee. Waaye bi Azoura di damm yor bee kem biñ ko génnee ni ñu gisee Azoura, ñoom fan la ñu nekkoon?
Pape Abdoulaye.
Pape Abdoulaye Touré, ku ko mën a bàyyi ci kaso mën a bàyyi Farba ci kaso. Coro Maxu Mandela, ku ko mën a bàyyi ci kaso mën faa bàyyi Farba Ngom. Maanaam dañuy jël exemple pour jëmale ko ci ñenn ñi. Ñii dañoo raté société civile bi, paa yi dañoo raté. Paa yi ñoo waroon toog ci réew mi ne jël alalu askan wi jaaru yoon, waaye dans les normes dañoo war a delloo alalu askan wi. Ñoom ñoo waroon wax ne képp ku luubal alalu askan wi, ñoom waa société, maanaam les patriotes, li ñu taxawee fi ñu toll nii di demander mooy ne justice def liggéeyam. Soi-disant société civile bii ñoo ko waroon taxawee. Ñoom ñoo waroon demander reddition des comptes, ñoom ñoo waroon demander ñi ñu rey gaañ leen na yoon def liggéeyam. Mais ñoom ngay gis ay sàcc la ñuy défendre ak ñu luubal suñu alal. Et au moment où paa yi ñoo ngi toog di défendre Farba, y a combien de Sénégalais ñoo ngi ci kaso bi di dund la gën a pire? Mosoo si gis paawu société civile bi génn dem toog fee di demander ne ñooñu nañ leen libérer. Demal ca kaso ba, am na ñoo xam ne àndatuñu ak seeni xel. Demal ca kaso ba, am na ñoo xam ne fi ñu toll nii mënuñoo dox normal. Demal ca kaso ba, am na ñoo xam ne fi ñu toll nii seen xoolin sax dafa doon jafe-jafe.
Et demal ci kaso ba, maanaam kaso ba, am na ñoo xam ne boo fa demee seeni partie intime am nañ yenn xeetu feebar yoo xam ne c'est compliqué. Est-ce que Alioune Tine moom ak ñi mu àndal mës nga leen dégg ñu ne dem nañ visiter ji kaso ba ñëw na, am na ñoo xam ne ñoo ngi fa nekk, ñooñu seen état de santé jaaru yoon, dañ leen war a bàyyi mu génn? Ñoom daal kenn la ñuy défendre, ku sàcc ak ku yor alal. Soi-disant, et effectivement c'est pas pour rien Ousmane Sonko tuddee leen ay fumier. Le vieux day toog na Farba ngi si dund ak dee, mais ñaata nit ñoo nekk si dund ak dee te ñu dee Farba tax nañ ko bokk na si ñi ko causé. Fi ñu waroon tabax hôpital tabaxuñu fa, fa ñu war a tabax tali tabaxuñu fa, fa ñu waroon defee dialyse la matériel ba nekku fa, fa assainissement waroon am bu inondation ba ñëwee nit jaar fa lapp, ñaata nit ñoo dee ndax te Farba ak Tahirou ak keneen ak keneen. Mais ñooñu ñoo toog ci réew mi, ay nit ñu jàppoo leen ci kaso bi ñuy dund lu metti, Cheikh Bara keneen di dund, mosoo leen dégg ñu yëkkati seeni kàddu wax ci li ni mel. Tey ñoom ñooy toogaat ne yee yaay Farba la. Pourquoi Farba la? Yoonum Sénégal amul ma Samba ak ma Demba, maay diw wala maa nekk nii, amu ca lenn moo am. Mooy ku ne dinañ respecté ak yelleefam. Pavillon spécial bu nekkee ne dañ koy def hôtel sax nañ ko def, waaye waruñoo génn. Lii mooy dëgg. C'est malheureux boo demee ci réew, soi-disant société civile ñooy défendre ab sàcc ku luubal ki nga xam ne des milliards jël. Loolu boo demee ba dégg ko ci réew moom, da ngay jàpp ne est-ce que réellement ñii mën nañ taxaw taxawaayu société civile. Am na ñu gën a dund lu gën a pire ci kaso bi jamono bi ñuy wax ak yow, te la ñu jël moo gën a néew te génnuñu. Ki nga xam ne la mu yor bu ko génnee jox ñu ko, réew mën a avancer, kenn dootul feebarati wala yenn deewu ñàkk fayda yi sénégalais du dootuñu ko deewati. Ñooñu jor suñu xaalis ñu dund di feebar di dund de ñu ne ñu yee yaay ñooñu na leen bàyyi ñu génn. Farba moom boo ko génnee na projet bi yem fii, boo ko tegalee bracelet électronique xam naa ne fa la ñu bëgg a jëm, na projet bi yem fii. Farba Ngom moom ak ki mu àndal mérité na lépp ba mu des ñuy dox ci mbedd bi muy dox. C'est impossible. Suñu xaalis la ñu soxla. Alam réew nag xooloo ca luy neex nit ak lu ko cay neex. Lenn daal moo wóor, moo di bu nekkee ne dafa tawat, lépp loo xam ne dinañ ko jël matukaayam dinañ ko jël. Bu jaree jëlali ko médecin mu jóge France dinañ ko jëlali médecin bi ñëw. Bi ngeen yor alalu askan wi di def lu leen neex feebaroo leen. Bi ngeen demee ba ñu jàpp leen tëj ngeen mën a feebar. Te ay nit feebar nañ feebar yu gën a metti nekk ci kaso bi te kenn waxul. Waaye dañoo échec. Lii wa tax nag Ousmane di leen wax ay fumier. Pendant moment bi ngeen war a défendre les Sénégalais, demander yoon def liggéeyam, reddition des comptes, jamono boobu ñu luubal alalu askan wi, yéen ñooñu ngeen di défendre. C'est malheureux. Waaye doo ci mën a wax seeni wax. Yàlla toppeew leen dara. Alioune Tine mi da ngay rus sax, je te le jure, da ngay rus. Waaw, looy wax xaw ma ko. Lii mooy société civile. Société civile boo xam ne bu ñu saagaa Ousmane Sonko ñu ne liberté d'expression, waa Pastef doon tontoo ñu ne ñooñu ñoo saaga. Lii mooy société civile bi. Bu ñu convoqué waa Pastef kenn du leen dégg, ñu noppi waale ko. Bu ñu convoqué yeneen journaliste sax yoo xam ne bokkuñu Pastef, dañuy def seen métier, ñu ne ñooñu duñ leen faale. Waaye bu ñu convoqué keneen ku nekk feneen, ñoom ñëpp dajaloo, ñii ñëpp di Macky la ñuy liggéeyal, jikkoy Macky lañ yor. Moo tax délai nga leen war a jox sax ñu génnee koppar bi, ñu xam fan la ñu jëlee ñoom seen financement. Farba moom mënul génn. Farba xaaruñu ci moom bracelet. Lenn mooy mën a génne Farba, mu joxe caution, koppar gu jaar yoon, bu normal, bu leer, mu génn. Mënu ko saay pavillon spécial a ngi fi. Lii mooy dëgg.
D'accord.
Mu ngi noonu kon texte bi la daal di démb laata ñuy jàll ci leneen. Moom Alioune Tine mu ne si Farba Ngom est malade au point que la dégradation de son état de santé en prison est avérée par l'expertise médicale, il faut absolument le libérer pour des raisons humanitaires et le placer sous contrôle judiciaire. Il ne faut prendre aucun risque sur la vie et la santé d'un détenu. Nous avons eu une expérience concrète avec le cas de l'ancien premier ministre malien Soumeylou Boubèye Maïga. J'ai longuement plaidé pour son évacuation médicale car je voyais périodiquement sa santé se dégrader. Après, le pire est arrivé. La voix de la raison doit prévaloir pour Farba Ngom. Lii mooy plaidoirie boobu nga xamante ne kon moom mile di Alioune Tine daal dina ko def jëmee xëy na ci kooke nga xamante ne moo di Farba. Bu fekkee ne dem nañu ba li nga xam te moo di mbir moomee ñuy daal di njoortu daal di doon lu dëggu, maanaam bu ñu defee expertise bi ba gis ne xëy na wérgu yaramam mayatu ko mu des foofu nga xam te ne moo di ca kaso ba, moom Alioune Tine la muy sàkk mooy ñu daal di ko placer sous contrôle judiciaire. Bu ko defee mu daal di mën a dem faju ji laata kon le pire bi muy wax di ci xew. Moom moomule di Alioune Tine. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, jaajëfal képp koo xam te ne jamono ji yaa ngi.
Alioune Tine daal xamal ko ni bii du yooyu. Xaalis bi du yooyu de. Ama parfois dégg xale yi naan la suñu xaalis lekkuwul, waaye sàllaaw xaalis bi lekkuwul de. Nii rek xoolal kodo bi la ñu soxla. Kodo, do you know kodo? Suñu koppar la ñu soxla. Li seen waaja nekk foofu naan ana xaalis bi, xaalis la ñu soxla. Jafe-jafe yi ñu dund nii yëpp mënoo nekk ci ab réew ngay leb ji di wëri ji di yëkkati ay fonds, te ñooñu yor nañ alal bi toog ci réew mi. Alal boobu seen baay moomu ko, seen yaay moomu ko, seen maam moomu ko, donnuñu ko, defuñu ak réew mi lu mérité ñu mën a yor alal boobu. Au moment où ñoo ngi dem naan Sara jàppale leen ñu ñu lekk, jamono googu am na ñeneen ñu nekk fii jël suñu alal toogaale ak moom. Non, loolu dafa yomb, c'est impossible, mënul ne. La woon wooni na. Nee leen justice bii du yooyu, nee leen xaalis bi lekkuwul. Foog ñu xam loolu. Suñu xaw ma lan lenn moom day leer ci réew mi, ñu mën a ànd dem ba abadan. Ñi rey dañ leen di xam, jàpp leen, tëj leen kaso. Ñi lekk xaalisum réew mi dañuy génnee xaalis bi mën a am jàmm, mënuñu ko duñu am jàmm ci réew mi. Loolu mooy dëgg ci réew mi. Bu nekkoon yeneen dëkk, lii réew mii nii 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 jamono gii nga bëgg a defaraat société civile, lépp ngay tas, parti yépp ngay tas, woo ñépp, kenn ku ne kaay nga àndil ma sa financement. Da nga war a defaraat réew mi. Réew nga nekkoon dara baaxul, lépp ngay andi tasaat lépp, kenn ku ne nga ne ko yow fan nga doon jëlee, kaay wax ma, nga xam bu baax a baax kan mooy kan, nga doore ne leen acca nag on démarre. Société civile ngeen taxaw leen taxawaay ba ngeen war a taxawee. Société civile bi war a dem jàngal xale yi ci école yi wala askan wi. Détournement deniers publics warul am. Détournement maanaam alalu askan warul am. Alalu mbooloo des koy foowee.
Des du ko duñ ko fooyee.
Waaw, ñooñu ñoo war a ñoo
Desu ko fooyee.
Waaw, ñooñu ñoo war a taxaw défendre li ni mel, jàngale ko. Waaye société civile bi encouragé nit yi sàccal, lekkal, dundal ak sa famille, amal sa ñeenti melo, dawal say oto, amal say rond ak say tool. Buñ la jàppee nga dem tëdd tuuti kaso, feebar feebarlu, nga ne sa état de santé méngoowul ak kaso, ñooñu ñu génnee la, libéré libéré, ñu bàyyi la nga dem tëddi. Ah, buñ ko defee réew mi doo avancé kat. Ahmed Ba APR ak ku fa ne, lépp lu mu yor ci alal da nga koo war a nangu. De 2012 ba 2024, képp ku ñu mës a fal nga doon DG, PCA, ministre, président assemblée nationale, premier ministre, président assemblée, foo mënti bokk, conseil économique environnemental, ñoom ñëpp da nga leen war a woowaat. Ñii mérito dund ak ñoom ci réew mii. Jamono bii may wax ak yow, ay sénégalais am nañ jafe-jafe parce que dialyse la.
Waaye ñooñu ñoo luubal alal bi, yow toog fii après. Non, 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 man parfois sama xol day jeex. Mais demal jamono gi ci île bi, am na ay élèves yoo xam ne pourtant pont bu ndaw loo xam ne mënul sax coûter benn 5 million, tax na dañuy wéeri ji ay 7 kilomètres. Ñu ne la jamono gi da ngay dem ci benn dëkk, ex-map si lu muy jooy ambulance, goo xam ambulance ci réewum Sénégal, ambulance waroon nañ ko fee jooy. Mais ñooñu ñoo yor xaalis bi nekk fi réew bew fuuy ba pare nag ñu jox leen, doxal leen, doxaloo leen. Léegi ñoom ñoo ñuy wax réew mi nan lañ koy doxalee. Ay jox leen ma réew mi, bépp kulu naa dinaa la woo tey, nangu seeni kër, nangu seeni alal. Kaay leen ñu tàmbaliwaat à zéro, ku nekk nga wax ma fan nga jëlee sa alal. APR booy jëflanteeg ñoom picc jël ko nga tegee ko ne yërmande da nga koy jël tegee ne nitum APR nga warul jël di dugal sa digganteeg moom yërmande. Ba ñuy def xooluñu ci yërmande. Moo def bu ma gisee ku leen di faral dama ñàkk pexe, dama lay xool rek dem, parce que yow ak ñoom aw ma si yow yërmande. Man boo faralee ak APR aw ma si yow yërmande. Maslaa la, maslaa bi sax ñàkk pexe la. Mais de 2012 jusqu'à 2024 lu tax ñu tardé? Ñu ne la Sénégal est-ce que waroon na toll fii? Est-ce que emploi des jeunes fii la waroon toll? Est-ce que tey ndaw ñi waroon nañoo jël gaal gi? Est-ce que réew moom sénégalais waroon nañ faa toog ba tey amuñu kër? Ñu ne la est-ce que réew moom sénégalais war nañ faa nekk ba tey di grève? Te Yàlla xam na ne amul lenn lu ñu manqué woon pour ñu développer. Lenn rek la ñu amoon comme problème moo di am njiit bu caay-caay moom ak ña mu àndal. Mais ñooñu ngeen toog di maslaa ak ñoom ci réew mi yërmande APR ngay dugal sa diggante ak ñoom ci yërmande. Man bi ma xamee ñii ni ñu mel damaa teel a démissionné, liggéeyatuma benn télé. Li tax ma gën a bàyyi da cee bokk ne man maa mënatul li des sama àdduna tiimale quoi APR micro ñu may wax ci réew mi. Bu ma fa jegee mbaj laa leen di def. Waaye APR ñoo lay wax réew mi xaalis fan nga koy jëlee ñii. Nañ dem, nañ jàll, sa xol dafay jeex. Ahmed Ba.
D'accord.
APR mérité wul respect, mérité wul yërmande. Lenn la ñu mérité mooy ñu rendre compte. Sama baat ni poto may romb koñ ba yenn waa APR yi may romb ñu ngun ni ma ne leen maa ngi xaar ba ngeen wax rek, moo leen benn njëriñ ci réew mi.
Metti nga de.
Ah.
Metti nga de.
Ahmed, jotaay bu maa dégg nga ma man fi ma toll, jotaay bu may toog nitu APR di toog mënuma ko. Xaw ma kañ lay doon bu may dem sax si kër di wuti soxna ñu ne ma goro ba goro APR la, naa ne ko bàyyil na yem na fi yem.
Dangaa nëbbul woon rek.
Kan?
Dangaa nëbbul woon rek.
Du ma dem ci télé APR, du ma toogal waa APR, du ma waxtaan ak sequma ak ñoom naanum ataaya. Oto bu ñu toogee ma toog ma xam ne yow waa APR nga sax dinaa jug bala fa dem taxaw, je préfère. Mérité wu ñu yërmande ak respect. Yéen non, sénégalais gaaw na fàtte, mais yéen ñii xam ngeen liñ fi def. Xam nga dañ naan ci politique la yem, man dama ko boole ci biir kër gi. Bu may wax ak waa APR xaw ma ca masla di nëpp nëppal. APR ci réew mi lenn rek la ñu mérité mooy ñu rendre compte. La ñu def ci réew mi amuñu leneen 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 lu waa APR mérité, rendre compte. Ay gis ay sénégalais toog naan tu sais que débat public équilibre patati patata. Des personnes yoo xam ne rey nañ nit yi, luubal suñu alal, lor ay sénégalais, damm ay nit, yàq ay famille, tuumal ay nit. Ñooñu ñu ne dañoo mérité yërmande. Mënuma ko. Yàlla nañu Yàlla àtteeg ñoom. Bu ñu Yàlla àttewul fii, Yàlla nañu Yàlla àtteeg waa APR fee. Bu nekkee moom njéggal si man la yam pour sàllaaw duñ dem de.
Bu nekkee ñoo may baal pour ma des fa, naa fa des. Soxla ma seen baal, seen njéggal. Jërëjëf. Ñii te beneen question bii di ñëw sax si waa APR, dama la ko ñaan bu ma ko jox sax.
Non, léegi beneen ci benn point.
Ngir Yàlla, dama la ko